Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, leen di ndokkeel bu baax, di leen di ñaanal tawfiq ak taysir bi jaay seydil wujudi mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Leen di ñaan ngeen continuer di abonné ci chaîne bi, incha Allah, di partager vidéo, incha Allahu rabbi. Tey nag ñu indi leen benn secret la boo xam ne bu am solo la ñu ci wàllu ubbeekaay. Comme ni ngeen gisee xaatim bi, nuñ ko bindee noonu rek ngeen koy bindee, incha Allahu rabbi. Te xaatim bi nga xam ne dañ koy faral di def ci jaaru di ko takk, incha Allahu taala, mu nekk lu am solo. Jaaru xaalis lay doon. Waaw, per bi nga xam ne diggante jaaru bi ak per bi, foofu la ñuy dugal téere bi. Comme kayit bi nga xam ne moom laa bind nii na day xaw a rëy, ndax ngir ñu mën koo gis bu baax, bàyyi ci xel. Noonu lañ koy def, daal di def ko ci jaaru, nit ki di ko takk, mu nekk loo xam ne lu am solo la nekk jëm ci wàllu ubbeekaay, incha Allahu rabbi. Kon nag mu nekk secret la boo xam ne bu am solo la jëm ci wàllu daraja ak ubbeekaay ak lu mel noonu, incha Allahu rabbi. Ku koy bind da ngay ut benn kayit, na nekk lu ndaw ngir mën a dugg ci biir jaaru bi. Ndax ki lay liggéeyal jaaru bi moom dana ko ci dugaale, incha Allahu rabbi. Dafa bari ay façon na, bari na ci yu bari nag, waaye bii moom ma laay leen ko biir, incha Allahu rabbi. Kala adara comme ni ngeen ko xamee, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, leen di ziare, leen di ñaanal tawfiq ak taysir. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di ci partage vidéo, incha Allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.